Loolu lépp nag ak service yëpp ak ñëpp ngeen xam ni ci seen biir mbokk ngeen ñëw, ci seen nangam ngeen ñëw, kenn du nu fi guléet. Li mu wax dëgg la. Bii Serigne Ablaye ak ay Ayta Seen sunu mag ak lépp fu ci ne moom mii teg teew na. Bi ak Serigne Ablaye suma kër la ma fekk ak leneen ak leneen, seq nag comme ñu nga wax ak dëkk bee ñi fi nekk ak ñi fi nangam ak feneen ak feneen. Lii mooy ay relation yu sincère yu dëggu. Di leen ñaanal Yàlla ak El Hadji Malick ak yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiix, jàppale leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Baye Seydina. Di fàttali rek le premier ministre que la délégation américaine est représentée par l'imam Abdel Nouroudine. C'est le représentant donc des officiels conférences des imams américains noirs. Mi ngi ci salle bi. Donc welcome Abdel Nouroudine. Alxalifa Seydina Mouhamadou Al Amin nee na xanaa lu ñuy wax amatu fi. Xanaa nag tàmbalee suñuy kaddu bismillahi rahmani rahim. Ndax nee na baat bi mu wax léegi moom la sunu boroom tàmbalee ay kàddoom. Nee na Yàlla moomu nag waxtoom moonu dab. Te nee na kenn du ko tënqamlu alaa rawatina ki nga xam ni daf ni ajibu daayallaahi ya ma'shar al insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Nee na wax nag man dama jàpp ni waxkat la, ñu waxal la moo ko dàq. Te moom appel bi moom Seydina Issa bi monsieur Abdoulaye sunu doom ji ba mu doone ba léegi coordonnateur de l'appel ak yeneen pouvoir yi mu ko jox état toog moom Seydi moom kàddu gi moo tax mu ni waxal kii di premier ministre Ousmane waxal na ma sunu diggante. Te bu ko waxul woon it sénégalais bu ne mën nga taxaw seede si diggante jëmm ji ak xalifa bi toog. Te booba li amul, kenn xalaatul woon ni dina am. Kon dama ne ko woon loolu moo ko fi andi, moo ma fi andi ak jëmm ji nga muy assemblée nationale. Ku gis toogaay bi xam ni Baye Laye am na ndam. Yii ndamal Baye Laye la de. Bu doon Yàlla nee na du ma jubal mukk koo xam ni day fen, koo xam ni day yàq, du ma ko jubalal mbiram. Dëgg la. Neen la yonent bi Yàlla ni defal naa leen ko, defal na ko Baye Laye, moo waral lii. Kon nag li nga fi wax moom li nga fi wax doy na sax ma sant ko Yàlla. Nee naa nag bisu appel bisu ñaan la. Dëgg la. Ibadi da'wati wallahi wallahi uy si la may wal yuminu bi Yàlla lan fay wax. Wallahi nee na Yàlla na Yàlla jubal réew mi, jubal suñuy jéego, may nu jàmm, tappe xol yi. Damay wax ni la sëñ Ablaye mu max nga daan wax ak ay téere bu nu nekkee si ab jal, nee na fekkee nit toog na si ab jal, donte le sax yéene woo ko toogaay boobu ci kaw jal bi, yow nga dem sa jal ba de gas si suuf muy wax ko di wàññeeku, nee na bis dina ñëw nga war a toog sa jal ba doo fa fekk ab jal. Bu nit su toogee si jal ba pare bu ñëpp bokk gënal la jal rek, yow gënal la jal rek, bu matalee ba dem, bu ñëwee Fekk jal ba gën a kawe nga toog sa loolu, nit ku am xel moo noonu nga war a doxee. Te mosoon naa la wax ni bu dee lu nu boole mooy bëgg Sénégal, waroon mën a jote. Loolu la waxoon. Bu Yàlla defee nag sagal nu ca la ma la waxoon ngeen def ko ba Yàlla def lii. Waaye nag dama war a sant Yàlla bu baax ci loolu. Sant Yàlla la. Toog ca programme Yàlla ka nga toogaloon nag di ko teg ci yoon ak di ko fàttali ak di ko ñaanal. Mooy nekk xalifa, dina fekk moom mu falu nekk premier ministre, ka mu joxal leen nit ñi nekk président de la République. Waaye Yàlla sagal nanu, ma sant ko Yàlla. Seydi, jërëjëf. Ñëpp jërëjëf. Ministre de l'Intérieur, gouverneur Abbas, jërëjëf. Abbas ku baax la, ku baax. Sunu xuloo moom lay faral di ko yóbbante, nee na bu ko defee moom lañ bëgg ci Sénégal. Bu nu jàllee élection yooyu ba mu dem, jàppalante liggéey. Boo ñëw la fekk réew mi avancé. Dinaay wax ni am loo xam ni di ko xeeb ba pare, boo maree yàq ka, looy dese? Waxu sëñ Ablaye boobu, nan ci bàyyi xel bu baax, nan ci bàyyi xel bu baax. Moo xam ku nekk ci diine di gasal pax ka ca des, moo nekk ku nekk ci politique di gasal pax ka ca des. Sëñ Fallou wax su am solo. Sëñ Fallou dani ki ñaan dafa tardé, ndax fekk na Yàlla dogal ba pare. Dëgg naka ñëpp a dégg. Nee na ki ñaan dafa tardé, ndax fekk na Yàlla dogal ba pare. Bu la Yàlla dogal si nit, nan ko nangu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Amin ya rabbal alamin. Xooloo amin. Amin ya rabbal alamin. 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 Amin ya. Nee na nga tëj. Waaw. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi bihamdihi. Subhanallahi lazim wa bihamdihi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Voilà, comme ni ngeen ko xamee, donc ñu ngi si catal waxtaan bi. Xam naa nag du ñàkk dinañu jéem a xool nu ñuy déplacé woo tuuti rek daal di.